Ci diggante bi yi ci ñam yi ci war a am, ñi ci feebar, garab yi ñu war a fajoo, ñun ñi nañuy bare seeni place yëpp ñu prévoir ko ba keroog muy saxal jëndam bi nga xam ne lépp kon suñu borom daf ko programme tabaraka wa taala. Kon doomu aadama amul dara lenn lu ko war a yéem lu dul suñu borom. Waaye nag suñu borom wan na ko ay kéemaanam, toll ko fu nekk, feeñal ko fu nekk, manifesté kattanam ak xereñam ak yéemam. Doomu aadama gëm rek moo tax suñu borom yedd ko wa ka ayin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna. Bari na kawte fi ma def ci suuf si, kaw suuf ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak gannaaw, du ngeen ci xalaat mukk, wa hum anha mu'riduna. Kon nit ba ko Yàlla sàkkalee xel, sàkkal ko cër yoo xam ne lu mu bëgg def mën na koo def, booba la layoo moom yeey ko. Bu mu defee nag loolu lépp nag suñu borom daf koo def mu di caaxaan wala muy loo xam ne du mujj fenn wala ëllëg day wéy lu ñuy laaj la. Ndax suñu borom nee na innama yaxsha Allah min ibadihi al ulamaau, ñi nga xam ne ñii ñooy ragal Yàlla dëgg dëgg ragal mooy borom xam-xam yi nga xam ne waxuñu xam-xam yu tond yi de, xam-xam yi nga xam ne daf lay xamal kàttanu Yàlla akuk xereñam akuk sañ-sañam akuk nameelam. Xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal Yàlla dëgg dëgg ragal yi doomu aadama mën a ragal suñu borom. Waaye af xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun, déedéet. Ak kawteef yooyu ma def yëpp, bind asamaan si, bind suuf si, bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp, bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doyewaar, ngeen defee dama koo def ngir fo wala ngir neen rek. Ëllëg da ngeen teew fi man de, danaa leen laaj la ma leen santoon de. Mu ni ayaxsibu insaanu an yutraka sudan, doomu aadama dafa defe ne rek dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem, du sotti. Ma nga leen di nekk bis bu njëkk bi gannaaw boo xamee ne bii jóge nañ ci bàmmeel, yuxsharu naas xufaatan xurralan jurradan xaashiyatan absaaruhum tarhaquhum zilla laa tasma'u illa hamsan ala qaa'in safsafin qiyaman 50,000 sanatin wa shamsu ala ru'usihim zama'un ju'un hararatun taghli al-butunu wa taghli al-adghimatu wa tatamazzaqu al-qulubu wa taltasiqu al-alsinatu bil khayashimi wa tatakallamu al-a'da'u yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Bu keroogee suñu borom dana fang jaam ñi, dajale leen ci béréb bu tàlli ñay, tànk neen la ñuy def, du ñu dem néegu góor nañ juddoo woon la ñuy génne, dañuy rafle, dara du leen wër, seen nagu bët bi doo ko gis, dañuy xool ci seen wewu tànk, toroxtee leen di muur, doo dégg lu dul seen tànk yi ñu muy tegal ci suuf, kaw suuf dox bi ñuy dox. Àll bi tàlli ñay, dañuy taxaw 50,000 at, jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet, mar yi jànkonteeg ñoom, xiif bi jànkonteeg ñoom, tàngaay yi di baxal seen yuur gi, di baxal seen biir yi, seen xol yi xottiku, seen lamiñ yi wow ba kale seen ba kole seen biir gémmiñ gi, seen cër yi di wax, cër bu nekk di wax lam defoon. Yawma tarawnaha, bis booba la tazhalu kullu murdiatin amma arda'at, jigéen ji doon nampal doomam sax dana ko sànni, dootu ko tal ndax tiit. Wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha, ku mu fekkoon nga ëmb da nga wasin. Bis boobu ku seen sa mbokk daw, ku seen sa doom daw, ku seen sa baay daw, ku seen sa yaay daw, ku seen sa baay daw, ku seen sa xarit daw, ku seen sa dëkkaale daw. Bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey, sa baay, sa doom, sa soxna, sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal gi teew nga mucc, mu ne waaw waaw, yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax. Bu keroogee bis bu nekk jaam bu nekk da nga am lu la doy sëkk. Wa kullun zaahidun dalilun jaazi'un xaadi'un mad'urun waajimun wa amaamahu alxusamaa wal mawaazin. Ku nekk borom xaq yi wër la, ñu teg balance yi, teg siraat boo xam ne bii béréb bi nga xam ne ci la ñuy àttee, bu ñu xamee siraat jaar ko ci jigéen jahannama, diggante siraat ak ci jaam ñi toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko, lëndëm gu ñuul. Bu keroogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam. Bu keroogee way weddi Yàlla yi nga xam ne ñuy wax libre penseur, mooy ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine, ak déiste yi nga xam ne Yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent. Bu keroogee dañu al unuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëléem boo xam ne day génne ca safara ñëw di leen cof ni ganaar bi di sof cofe pepp mi, di wan di gëqi safara. Naafiq yi ak jullit ñi rek des, jullit ñi gëm Yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy des. Bu keroogee lëndëm googu bu taxawee, seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi, naafiq ñoom seenu leer day dal di fay. Ba moom la alquran di wax Yaqul munafiqun lilladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadruba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fi rahmati wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'wakum an-naru hiya maw'idukum bi'sal masir. Bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam ñi war cee jaar, war cee jaar, te kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek nga ci war a jaar. Naafiq yi nga xam dañ daan jullee ko war te gëmuñu dara, seenu leer fay, ñu daal di seen mbokk yi nga xam ne boroomi leer la, ñu naan ay yéen xool leen seen xar, ndax seen leeri xar kanam yi leeralal nu fu ñuy jaar. Naqtabis ñun ñu ne leen dellu leen àdduna ngeen sàkku fa leer fan ko doon sàkkoo. Xam ngeen ne kooku day mooy ñaawal nit, ndax nit ki dana feebar ba yëkkati loxoom sax du ko mën pour dellu ci àdduna, moom du xalaat, waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci fa nga ba nga naan ko dellul àdduna di sàkku ji ak leer. Xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem. Qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran, alquran ko wax de, dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noor. Ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin, suñu borom daal di doxalee miir bu tar seen diggante, ñoom naafeq yi ñu ne ci biir lëndëm gu tar ga, ñu ci def nekk ci leer bi. Baabun baatinuhu fi rahmatu, miir boobu dana am bunt boo xam ne wet gi féeteeg way gëm ñooñu yërmande Yàlla rek fi nekk. Wa zahiruuna min qibalihi al-azaabu, la féeteeg gaañu ca lëndëm ga te mooy naafiq ya, mbugal la ñu jàkkaarloo. Yunaaduunahum alam nakun maakum, bu boobaa ñu di leen woo, diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àdduna, ay ngir Yàlla dimbali ma xool ma. Alam nakun maakum, yunaadunahum alam nakun maakum, kay qaalu bala, ah kay walakinakum fatantum anfusakum, yéen a fitnaa leen seen bopp, wartabtum ngeen sikki sàkk, wa xarratkum lamaani yu mébét yu guddi yi war leen, hatta jaa amrullahi, ba mbirum Yàlla ñëw, wa xarrakum billahi alxaruur, warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun, tey daal du rançon, du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen, nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo. Laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'waakumu naaru, safara rek, hiya maw'idukum bi'sal masiir. Bu keroogee loolu mooy xew, bu keroogee loolu la dana xew. Gaa ñi nga xam ne nag suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ñuy rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat, noonu la ñuy rawantee siraat. Bu keroogee boo xamee ne nit ñaa ngi sóobu, sallallahu alayhi wa sallam mi ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, suñu borom musalal sa jaam yi, suñu borom musalal sa jaam yi. Malaayika yaa nga taxaw ci beneen boor ba, allahumma sallim, allahumma sallim, allahumma sallim, suñu borom musalal jaam yi, suñu borom musalal jaam yi, suñu borom musalal jaam yi. Bu keroogee siraat nga xam ne doolinte yi, lonk yi nga xam ne yu ñaw yi mu ngi génne ci biir safara di fëkk jaam ñi, di leen lonk, di yóbbu ay mbooloo. Nga xam ni ku nekk yaa ngi jàll siraat, dafa am ay pom, maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk da nga fa taxaw. Benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu la fay laaj na nga sàmmee sa cër yi, téye la fa lu yàgg, na nga sàmmee sa cër yi. Beneen bi na nga toppatoo mbokk gi. Beneen bi ci def suñu borom yi mu la digaloon ak yi mu la tere woon na nga ca def, moom lañ lay fay téye bu yàgg. Da nga jaam boo xam ne daañu ko téye 10,000 at, mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax, lu ko waral, lu ma jëf? Mu ne ko yàggalu ma la, sa jëfale yàggal. Mucc kon mu ngi bokk ci li gën a jafe. Li tax mu jafe bi nee na rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar, bari na bàmmeel bu ñuy nii siyaare ji te borom a nga ca safara. Nit koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko, dénk ko seen mbir, ba mu dee ñuy siyaare ji bàmmeelam te ma nga ca safara. Ko seet da nga ragal suñu borom. Boo seetee mbirum Balaam Ibnu Baawura wala nga seet mbirum Birsiis, da nga ragal Yàlla te xam ne jaam amul garantie. Balaam Ibnu Baawura moom bokk na ci ñi àndoon ak yonent Yàlla Suleymaan, bokk na ci ñi ko gënoon a jege. Nit ñi wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu wu toogee di waare mat 10,000 nit a koy wër, ñi koy déglu si buñ waññee daa yi ñu amee xalima yi pour di bind li muy wax, dana mat 5000 ñoo xam ne ñi ñëpp dañuy déglu li muy wax rek di ko bind. Nga xam ne bu téenee asamaan day janloog aras ak kursi yu janloog àjjana ak safara. Dem na ba dellu gannaaw ba weddi Yàlla, ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne Yàlla amul, mu jël première. Moom Balaam Ibnu Baawura. Birsiis dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal Yàlla, dëkk ca àll ba ngir bañ a moy, bañ a sàggan, bañ a gis lu mu bëgg, liggéeyul lu dul jaamu Yàlla. La mu mujjee seytaane ko fexeel. Seytaane pexeem feeg nit ki noom gaa ngi dem ak a dikk, muccagu ci. Laa taamanu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani, li annahu waqtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukaraat, seytaane ñëw yàqal ko. La qadar allah wala sama wala iyaadu billah. Birsiis moom seytaan ni mu ko fexeele, dafa demoon fekk benn jànq bu rafet rafet ba doy waar, mu daal di koy sadd, muy daanu ay rab, fu ñu dem rek duñ ko mën a faj. Ñu ne ah, am na benn jaamukatu Yàlla bu nekk fële de, nañ dem seet ko ba xam. Bu ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko, mu ñaanal ko, Iblis daal di dindi feebar ba mu wér, ah kii de moom moo ko faj. Buñ delloo toujours ñu lekk mu yàgg affaire bi dalati ko, ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo jege yoo, ñu ne nañ ko bàyyi foofu, dégg nga, kooku pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér. Li ci des lépp mënu ma leen ko nettali, xam ngeen ko. Ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen kii ngeen di wax de nangam nangam, ñu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko. Seytaane wan leen bàmmeel ba ñu sulli ko gis yooyu yëpp, mu doxe ci nag daal di gedd diine ji, di naan sàngara, di def lu gën a bon ba mujj ci safara. Ngeen xam ne kon mbirum Balaam ak mbirum Birsis yooyu yëpp nag waxtu yi du laaj na détaillé ko ak nam demee dëgg dëgg, waaye li mu ñu xamal rek moo di wóoloo di ko taxaw ci kaw ragal ak yaakaar. Moo tax ñu ne wa man ankara al aqtaaba bi zuudi qul lahu misaalan mbirum Birsis aw daj la daan lëmu. Wa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsis ci aw daj la daan lëmu. Wa man saaqa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum Balaam xam-xam jarul damu. Alquran ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina. Suñu borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi, laaj leen na ngeen doxalee seen yonent ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan ñi ñu yónni woon ci ñoom ak na ngeen jëflante ñoom. Bu keroogee su man saqalat mawaziinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun, képp koo xam ne say balance yiw diis na yaa bokk ci texe ñi, koo xam ne say balance dafa woyof nag sa balance ay diis yaa dugg ca musiba ba yaa perte. Bu keroogee bis boobu la tooñkat bi di matt baaraamam, ah aka neexoon ma topp yoon, aka neexoon diw duma xaritoo moom, aka neexoon duma ko xam sax, dugal na ma ci musiba, dugal na ma ci musiba mu gën a bon. Ndax wa man yaxshu an zikri rahmani, suñu borom ne nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xam ne wan nga gannaaw turu Yàlla, daanu la booleeg seytaane soo xam ne day ja lëkkoog yow ba faw. Boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow, ànd ci li ngay lekk, boo naanee mu ngi ànd ak yow naan di jax-jaxal sa xol, boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf. Di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jënde ko lëndëm, wala nga jaay àdduna jënde ko, jéemal jaay sa alaxira jënde ko àdduna, da nga réccu réccu du xat. Kon doomu aadama bi dafa war a xam ay waajibaatam, fexe ko sax dox yépp mu appliqué ko dem waree. Jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi, daañu leen ko laaj ëllëg de, nañ leen xamal yoon wi jub, nañ soxal ci ñoom jikko yu rafet, li ñu war a wattandiku, li ñu war a bàyyi, fi ñu war a dem, fi ñu war a ba nga xamee ne seen bàyyi ak si nañ ci ñoom, ñoom it jël seen wàll. Kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal, seet ñi ngay toogal. Te neenal jamono di dara jarul ko ci jamono bu mu paase defuloo dara, ab perte lay waral bu ëllëgee. Nit ki war na fu mu toll sax ay sas yu muy fas boppam, bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi, rawatina jigéen ñi. Jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax, waaye ci moom la rawati. Ndax salaatu ala nabi buñ ci toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so, duñ wax genn wàll bi, duñ wax sax dixième bi. Kon jigéen di nekk war nga am sa kurus te farlu ci salaatu ala nabi wala astaghfirullah al azim. Waaye sànq sa dund ci dara day waral perte ëllëg te day waral rëccu. Dégg nga? Kon nit ñi wa fuñ toll war nañu di xamlu ak di déglu lu baax, di tudd Yàlla, di xalaat, te ñu xam lu nañuy jullee ni ko sharia diglee ak ni ko xaqiqa diglee. Te jëf ji ñuy jëf ñu jiital ci yéene, yéene jëf ji mu doon, ndax yéene rek a takku. Te ñuy wattandiku xalaat yu bon yi, di wattandiku déglu seytaan yi nga xam ne dañuy sànk nit. Te ñu fab seen mbir jébbal ko Yàlla, wakkilu ci moom, boole toroxlu te di ko ñaan, ñàkk a waru ak ñàkk a texe. Te ñu bari yërmande, waxtaan leen yërmande ba tàyyi. Te jullit bu nekk na suturaal mbokk jullitam, ndax suñu borom nee na, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man satara ala muminin awratahu satarahu llahu, satara llahu awratahu yawmal xiyaama. Képp ku suturaal jullit ñaaw téefam, suñu borom dina la suturaal yawmal xiyaam sa ñaaw téef yépp. Naka noonu sopp képp koo xam ne nitu Yàlla la, wala képp koo xam ne jaam bu ragal Yàlla la, ngir ëllëg kenn xamul kala kala yaram mu kala yóbbu àjjana, kenn xamul fu barke nekk itam. Ndax boo dee gis koo gis xeeb ko, mën nga ka nga xam ne moom la Yàlla dogaloon kat kii moo lay xeetli, mu bokk ca ña nga xeeb, ñu xañ la barkeem. Te sopp ngir Yàlla lu am doole la. Sopp nit dara taxul lu dul ngir Yàlla, mbokkoom nit def ko mbokk sa dara taxul, wala xaritoom sa dara taxul lu dul ngir Yàlla, lu xettee ëllëg la. Bokk na ci li nga xam ne njëriñam bari na te xajul ci àdduna te du yem ci àdduna rek. Xaq yi bari na, bor yi ñu fayul bari na, te loolu lépp lu ci nekk day téye nit yomal xiyaam ci jéggi siraat. Waaye saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannat, ni ko suñu borom waxe, na ngeen njëkkante njëggal suñu borom ak àjjana ji nga xam ne dafa yaatu bëgg na baraw asamaan yeeg suuf yi. Na ngeen xëccoo loolu fi zaalika falyatanaafasil mutanaafisuuna. Gannaaw nit ki buggul moroomam mi ëpp ko alal, ëpp ko am am, gën koo tedd ci àdduna, kon nag na muy nangoo nit ki ëpp ko yërmande Yàlla ëllëg, ëpp ko teraanga ëllëg, ëpp ko sutura ëllëg, Ëpp ko barke ëllëg, ëpp ko daraja ëllëg, ëpp ko njëgal ëllëg, gën koo kawe kër ci àjjana. Te xam ngeen ne àjjana am na ci ñoo xam ne li àjjana yi neex neex, bu ñu dee seeni moroom dañuy seen ni ñuy seenoo biddiw yi ci guddi ci asamaan si, noonu leen seeni moroom di tiime, noonu leen di ëppee daraja, noonu lañ leen di seenoo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bés way ñàkk ñi wut ku ñu délégué, délégation yi bi ñëwee ñu leen ne leen bu ñu demee lu ñuy wax yonent bi, ne ko way ñàkk ñi leen ko wax, bu ngeen demee ni leen yonent bi way ñàkk ñeenu yónni ne leen ñi Yàlla jox wërsëg day yóbbu nañu yiwu àdduna ak àllaaxira, ndax ñoonu gën a xéewlu ci àdduna, te buñ dee jaamu Yàlla it bu ñu dee aji ñoonu dàq aji, dañu bu ñu góorgóorloo ba aj benn yoon ñu aj fukki yoon. Boo xamee ne bii l'islam soxla na ñu yëkkati suñu alal di ci def, buñ joxee dërëm ñu joxe fukk, bu ñuy xare ji ñu jënd ay gànnaay, seen asak ji ñu génne seen alal di ko jox miskin yi, lépp xéewal la. Ba lim xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne yépp nit def ci def alalam, nun nag ñoo ngi nii loolu lépp mënuñu ci dara. Te nag bu loolu wéyee itam li ci des ñoom ñu ne ci yem, bu ñuy julli dañuy julli, ñuy woor ñuy woor, lépp lu ñuy def ñu di ko def, bu ñuy tudd Yàlla ñu di ko def, kon gañe nañ ñu. Bañ demee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne yéen ñii way ñàkk ñu yónni, dama leen di yéen ñi yéen waat yéen itam ca way ñàkk ne bu ngeen demee ne leen ci ñàkk ci am buñ bokkee ñëw ca bisu pëng ba yomal xiyam, way ñàkk ñi nga xam ne duñ leen xisaab daañu dugg àjjana 70 at, borom alal yu bari yu nekk ci xisaab buñ bokkee dugg àjjana, way am ñi bu ñu dee seenu way ñàkk ñi dañuy teen ñi ñuy gisee biddiw yi guddi ci asamaan. Bu ñu bokkee ne subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, aji am ji dana ko wax fukki yoon wala téeméeri yoon soog a yem leet, aji ñàkk di ko wax benn yoon. Ngeen xam ne kon lu nekk suñu borom def na ci xéewal. Li am solo rek mooy jullit bi ngëmam rek, ndax wóor na la ne ci ragal Yàlla dëgg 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 benn pepp atom ci jëfam buñ ko peesee mooy gën a diis ay angaari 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 ci ragalewul noonu Yàlla. Ndax dañu ne nit ki bu jublu woon ci suñu borom 40 at du def dara lu dul jaamu Yàlla ak xalam ko ak xam ko ak jege ko, waxtu wu geesu woon gannaawam lu mat benn wàllu fraction seconde rek bu dellu si li ko faat ci fraction seconde boobu moo ëpp li ñu weesu woon yëpp. Ndax Yàlla nañ ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy, ba nga xam ne nit dana dem ba buy nelaw kii jaamu Yàlla kii nelaw rek ëpp ko tuyaaba. Kon nag Yàlla nañ ko gën a jegee rek na la sa mbir di gën a yëkkati ko, sa jaamu Yàlla di gën a foor, sa xol di gën a set, Yàlla dina gën a xamal secret yi ba nga xam ne boo taxawalee di julli da nga jàlloog secret yi yëpp, da nga daje nit ci mbedd mi nga daal di xam kii nitu àjjana la wala nitu safara, nga daal di xam nit kii ñaata fana ko dese ci dund ci àdduna wala ñaata at wala ñaata weer. Yooyu yëpp suñu borom dana ko wuññil ay jaam yu mu wóolu, xamal leen ko mu di lu xam ne lii lu leer a leer a leer la, ku ko xam doo ci sikki sàkk. Gëm itam nag dogal, ndax lépp lu am Yàllaa ko dogal. Amul dara loo xam ne dana am ci nguur gi benn topp suuf bu randu randoo fii mu newoon tegi ci kaw beneen bu dul ne Yàlla nam na ko te programme woon na bis ba muy am ak la koy def lu mu mën a doon rek. Kon gëm atte Yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy gën a am solo ci ngëm, mooy li ci gën a dëgër. Doomu aadama nag jaam am na maraaxil yoo xam ne seet weesoogu ko, lu yàgg-yàgg seytaane mën na jax-jaxal xolam. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna Allaha taala tajaawasa an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam taamal bihi aw tatkallam, xadis muttafaqun alayhi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom azza wa jalla ci yërmandeem ju bari bi jéggal ne jullit ñi sépp sikk wala jax-jaxal wala jiixi jaaxa ji dugg seen xol ci lu ñaaw, feeg jëfe wuñ ko wala waxuñu ko, feeg jëfe wuñ ko wala waxuñu ko wala waxuñu ko rek suñu borom jéggal na leen ko. Jële nañ ci limaam Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy judd lu dul yaa ngi juddoo ci fatra. Fatra mooy mu ngi mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu nekk pat, nga xam ne mën nga koo tabax mu nekk nag, mën nga koo tabax mu nekk xaj, mën nga koo tabax mu nekk mbaam wala mu nekk tax nam la neex rek. Mu ne nag kon ndeyam ak baayam ak ñi ko yar ak milieu bi mu nekk ñoo koy def majoos, ñoo koy def nasaraan, ñoo koy def yahud, waaye moom ma nga juddoo woon ca fatra. Mu ne mi ngi mel ne li nga xam ne bàyyima doom ji muy jur bu juddoo day mat sëkk, bu laggee wala bëjënam damm wala bëñam damm ñu ñee ko ci def, waaye Yàlla bindee ko woon noonu, bindee ko woon noonu. Doomu aadama nag teraangam ëllëg mu ngi aju ci kem kàttan, kem coonoom rek tey, comme coonoom ak muñam rek.
Wa arxabu lashyaai lil amwaat raddun ila dunya ma al xayaat walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfa'u man sasalu. Ñi fi jógee dee nekk alaxira, buñ leen yeewoon tey laaj leen lu ñu gën a bëgg, dañ naan dellu àdduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd Yàlla wala lu mu gën a. Mu ne kon yow miy dund fi mu nekk, li des ci sa dund profité ci nga jëf-jëf ju baax bala nga koy réccu ëllëg. Mu ne jëpp noo bu di do noyyi mu mel ne peru jamaa bi ëpp valeur ci àdduna, mën nga cee am lu ëpp àdduna ak alaxira, maanaam boo ko jaamoon Yàlla wala nga tudd ko Yàlla. Boo ko waccee nag ci neen rek te defuloo ko sax ci mooy, waaye noyyi nga ko ci neen, perte nga bu rëy, rawatina nag boo ko defee ci lu naqari Yàlla. Wala maa uyi ci seenu laabiir ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku, xamal leen li baax, laabiir leen it ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo, seen dund barkeel ba duñu rëcc seenu dund bu ëllëgee. Mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata. Waxtu woo xam ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim, da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar. Bu ko defee du yem ci loolu, wa anka yadfaw idan rabbul ala isnayni ma sabina baban min bala, suñu borom dana la fermeel 70 bunti balaa ak ñaar. Yakunu adnaha jizaamun ulima wa barsun ala ittifaq al ulama. Te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn, ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana. Wa ba'da bika yuwakkilul malak malik min xiina ma asbaxta ma kulli malak yastaghfiruna laka li leylika la xaddas wa xayrul wara wa uxiza. Yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim, teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim, suñu borom dana la boolee 70 malaayika yoo xam ne fuñ toll di la balool di la sàmm ba jant bi so. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee, noonu lañ ko jëlee ci moom. Mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi, kiiraay bi ñuy yiir ba duñu mën a lor. Képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom, bismillahi rahmaani rahim nga wax ko 50 yoon, suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam. Mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi nga xam ne ñooy xam ba safara, te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim ñu ci ayu malaayika yooyu. Wa haytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari falta'lamu. Wa rakibu dabbati ma'a ma basmala, bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba, muy fas muy mbaam, wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim, boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin, bépp jéego bu daaga bañ jéggi ba ba ngay àgg daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam, natt ko ba mu fees dell. Toog benn béréb wéet jëlee sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf, moo ëpp doole jaamu at, moo ko ëpp njëriñ, ëpp ko tuyaaba. Pepp xardal, pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf, moo ëpp doole julli 100 rakka. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeent yoon, jàng lixlaas qul huwallahu ahad ba mu àgg ñetti yoon, baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon, astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 10 yoon, allahumma salli ala badri tam ba mu jeex 10 yoon. Loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga 4000 dinaar, at mu ne nga aji umra, te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen, mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la, guddi gooy nelaw nga def ko. Xam ngeen yooyu yëpp yoo am njëriñ la. Bokk na ci farlu, parce que enregistré ngeen ko, fexee am band yi di ko déglu dana am njëriñ. Te leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté, lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee, teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu, wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi, dana tax a farlu. Sàkkal sa bopp aw sas, moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak nu mu mën a toll, nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def. Bokk na ci lii xet nit, bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane, bokk na ci lii tee mu lab ci àdduna, ndax àdduna kat géej la, ñu bari lab nañ ci te duñu am ku leen soqali. Mu ne sarax lu am doole la. Bu ñu nee sarax Bari nañu taxaw taxawaayu sarax. Waxtu woo sarxee te nga xam ne Yàlla rek a tax, waxuma nag nit ki nga xam ne li sarx di jëriñ rek ko tax a sarxe, mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax laa sarxe. Suñu borom mën na wéral jàngoro ja, waaye doo am yoolu sarax ndax Yàlla taxul nga jëf. Kon sellaloo, li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp. Da ngay examen bëgg a at mi, wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw, ngay sàkk sarax, loolaa la tax a sarxe. Yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne lii moo la ëpp njëriñ ci yow, waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax Yàlla taxul. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa sarxe yëkkati ngir ci sa alal ju la lew ngir Yàlla, suñ borom dana la wattu ci balaa. Benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw 70 yoon. Te kii sarxe kat bu yomal xiyaamee, ni ñu ko faral di waxe, ñetti ker doo nga am. Buñ xabee xëcc jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi, ñetti ker rek a am. Liwaa ulhamdi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne yonent bi ak saaba yee ca seelu keroog aras, malaayika yee ca nekk, doomu aadama bu nekk sa keroog sarax li nga sarxe rek ca keram ngay seelu keroogee. Bala ñuy àtte bindeef yi ca ker googu ngay seelu. Kon sarax mat nay bari, dana laabal sa alal ji nga am, dana yaatal sa wërsëg, te dana ci def barke, te dana woyofal sa xisaab bu yemal xiyaamee, yomal kër bi. Dana la diisal itam sa balance yi ñuy peese si jëf-jëf, te booy jéggi siraat itam dana ko woyofal, gaawal la, dana yëkkati sa daraja, te dana la jox ngërëmal Yàlla, te dana jàqal iblis, te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful. Kon am na solo. Ñaari rakka yooyu julli ci waxtu yoor yoor dana taxaw taxawaayu sarax, lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ. Naka noonu maandu diggante ñaari nit, ñaari nit ñëw àttewu ci yow nga àtte dëgg, wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee, wala ñaar ñii nga yemale leen ci la nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko. Loolu taxawaayu sarax lay taxaw. Naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay tax. Lépp loo xam ne itam jël nga ko ci alal, ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der, moo xam kii bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw, boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko, loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax, wala maa yi wax nañ ko. Naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi, moo xam dégg yu jame la wala doj bi fakk la wala lu mu doon, nga dindi ko, taxawaayu sarax la. Naka noonu gumba goo xam ne da nga koo teg ci yoon wala nga jàpp ci yetam womat ko, taxawaayu sarax la. Naka noonu képp koo xam ne kii jullit la wala ku gëm la, nga xamal ko lu baax, nuwel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko ko mu bég, loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw. Ak nuyoo moom, waxtaan ak moom tuuti, bañ a nuyoo rek dal di dem, nangam mu ne nangam nga dem. Naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga mooñ, lu am tuyaaba la. Neenu waxtu ñaari jullit saafonte di nuyoo, 100 yiw la sa borom di bind. Ki gën a rafetal kanamam, ki gën a ree, gën a neex deret, moom mooy jël 90 fukkee ca des, ka ca des fukkee ci des ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko ko. Kon nga nuyu sa mbokk jullit muuñ lu bari tuyaaba la, te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax. Naka noonu moo am lu baax nga dem ndokkeel ko, naka noonu dara daal ko nga dem defal ko, naka noonu xam lu koy jëriñ nga tekkal ko ko, naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci, ñaanal ko, moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko. Naka noonu itam jéggalul ko diw nga fàttali ko Yàlla na ko suñu borom jéggal, Yàlla na ma nga tàmbalee ci sa bopp nag, ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe, tàmbalee ci sa bopp, sa njaboot, soog a dem ci sa xarit ak jàmbur yi. Suñu borom tabaraka wa taala wax na ci xadisul qudsi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko waxee ne yataqarrabu ilayya la yazaalu abdi yataqarrabu ilayya. Hadis ba nag mu ngi tàmbalee ci sama jaam mënu la def dara ngir gën maa jege, di ma jege jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant, bàyyi li ma ko tere. Waaye sama jaam dana ma jéem a jege jege ba ma sopp ko, bu ma ko soppee doon ko nekk ko. Beneen riwaaya bi ne bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee, di bëtam ya muy gisee, di tànkam ya muy doxe, di loxoom ya muy jëfe. Comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko, ba di noppam ya muy déggee. Loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis. Seydina Omar bisu àjjuma muy julli juma taxaw ci ki minbar, kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul jabala. Bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn, Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhu, ne ko waaw, li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon? Mu ne ko ah, dégg nga ko? Mu ne ko waaw, ñu ci jàkk ñëpp dégg nañ ko. Mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon, dafa demoon ci réew yu sori, jéggi, yor alal ju bari di ñëw, yorul ngànnaay yu doy, waajul waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajeeg ñoom lor leen nangu lañ amee woon. Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala, teggil doj wa nee bul dajeeg, maanaam bañ a dajeeg ñoom, jaaril nele. Sidina Omar mi ngi ko waxee ci Madinatu Munawwara, saari mu nga ci bilaadu Faris.
Nga xam ne diggante bi mat na 900 kilomètre. Saariya dégg na baatu Seydina Omar. Nga xam ne kon li suñu borom ne sama jaam dana ma jegeñ jegeñ lu ba ma nekk noppam yi muy déggee di bëtam yi muy gisee, Seydina Omar itam noonu mu gisee Saariya ma nekk ci diggante bu sori boobu la. Tegtal la ne kon jaam bi boo xamee ne gisub Yàlla la amee di gis miir dootu fekk gisam bi sori, waaye dootu gis fekk gisam bi. Mën na gis la gën a sori ci penku, di gën a di gis la gën a sori ci sow, di dégg la gën a sori ci penku, di dégg la gën a sori ci sow. Naka noonu loxo.